Góor gi nga xamante bi yëg-yëgam dafa gaaw ci jigéen, ba tey reenu caxat bu ko jëlee na ko xolli der ba ca kaw ba weex weex ba nekk fa, bu ci amee juróomi bant mu xooj ko ca biteelu Evian, bàyyi ba mu wóone yàbbi na, mu ut kaas bu mag xel li ba mu fees, mu jël kuddu bu añ natt ko ci lem bi ba mu fees, mu sotti, yëngal ba mu jaxasoo, mu daal di naan. Bu demee ba julli tàkkusaan mu defaat noonu. Loolu baax na lool ci wàllu ngóor ak ndax bàyyil xel ne caxat dafay régler deret, dafay dimbale deret, day doxal deret, day tax deret day circuler. Te boo xoolee puissance, problème mu puissance yu baree bare bare, problème mu deret bu salte rek la. Caxat awra wu dellu, boo dee naan reenu caxat da koy génne. Fii jamono toll bari na ñu koy jàmbat awra bu dellu. Boo jëlee reenu caxat xaw koo xoos, waaye nag waxuma nag reen yi nga xam ne dañ koo denc ba mu fuuti nga xam ne safatu dara nga bëgg koo jëfandikoo, déedéet. Kiy déglu lii, caxat jafewut, bu demee ci àll bi dina ko am wala mu ullu ko. Kon reen yu tooy xepp lay wut, su ko defee mu alas ko. Alas nag mooy xolli der ba ci kaw. Ci misaal, bu doon mandri nga xolli xottu mandri bi, nga xolli ko, ñam wa ngay def ca. Ci misaal laa wax. Kon yow miy déglu wax ji te soxla wàllu puissance ci wàllu néegu sëy, maanaam kattan muy doole góor, boo koy def juróomi reen yu yam nga tëmbal ko ci biteelu Evian, maanaam ñu baal ma ci kàddu googu sax, maanaam litre ndox rek. Boo ko ci sottee, jël kaasub ataaya natt ko ci coxub dugub ba mu fees nga sotti ca. Su ko defee nag, bu ko jaxaseeg lem gi de, ndax boo ko jaxaseeg lem gi doo ko naan, day fermenté wu. Boo ko tëj rek bu yàggee, boo ko ubbee tëf lay def. Kon bu ko boole lem ji ak cox bi ak reenu caxat bi. Kon ñoom ñaar boo leen boolee pare, boo koy tëj, bu ko tëj tëj bu baax, da nga koy yolomal tëj ba. Su ko defee saa booy naan na nga xelli kaas ba mu mag, nga jël kuddu añ ci lem ba mu fees, nga sotti ko ci kaas bi, yëngal ba mu jaxasoo, nga naan ko suba teel. Boo demee ba julli tàkkusaan, diggante 6 heures ba 7 heures nga naan ko encore, defaat noonu. Mbokk yi, loolu yaakaar naa ne ku ko jëfandikoo di nga ñëw ci indi neexal bu lu rëy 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 rëy, ndax lu ama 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 solo la. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ba tey caxat xob yi boo ko toggee ba mu ñor nga xëpp ko sa yaram, day génne gàllankooru gémmiñ. Xobi caxat boo ko toggee baxal ko ba mu bax, xob yi nag bu la neexee ci misaal mën ngaa am sa lii ñaari yoonam, comme lii ba mu fees nga sotti, niyaat ba mu fees nga sotti, nga baxal ko ci lu mat 5 litre ndox ba yaram wi ñeme ko. Boo koy sangu tamit mën ngaa jëlaale ci xob yi di ko frotté waale yaram wi. Mbokk yi, loolu lu ama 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 solo la ci jamono jii nga xamante bi gàllankoor day yomb ci doomu aadama. Kon garab gi dafa làmboo baatin ak saahir. Boo ko jëfandikooyee doo toogaat semaine mukk te ñemew te laaloo ko. Ndax lan mooy yëg gi ngay yëg ne yaa ngi ci sa jàmm ci wàllu oyoftaayu yaram. Loolu kon secret la boo xamante bi baatin na lool, mu am solo lool. Ba tey doom bi ñu bari jàpp ne caxat du am doom. Ah kay, day am doom. Doom bi lu am solo la ci nit. Doom bi ñu laal ci tuuti rek. Ki nga xamante bi daf ko jël yóbbu ko ba ci digg këram, mu gas ko ba mu xóot, mu boole ko ak lii nga xamante ni bi moom la ñuy wax dallu càmmooñ. Gàllaaj gënu ko rëy moom caxat, waaye na fexe ba am doom bi, boole ko dallu càmmooñ, mu gas ko ba mu xóot, mu suul ko ci digg kër. Lu am solo la ci kër.
Lam cee def yaatu na lool ci buñ ko doon leeral. Kon def gi moo gën bañ koy def. Ki nga xamante bi tamit bëgg na alalam du seey ci ay loxoom, alalam du seey ci ay loxoom ci ay yàqu-yàqu. Doom boobu tam baax na ci poos, donte dafa wow tam continuer muy nekk sa poos rek. Kon loolee lu am solo la ci jamono ji, ndax yàqu-yàqu yi bari na. Kon gis ngeen ko, caxat ñëw naa ñëw ba ci ki nga xamante ni bi dafay amee li nga xamante bi mooy yaram wuy xasan, xasan nga jégg dayoo, na jël caxat boole ko coxub dugub di ko naan suba, midi, ngoon, mu xool ba xam nu muy def. Lu am solo la ci ki nga xam ne dafa am infection, moo xam jigéen moo xam góor. Bu ko dee jëfandikoo, na jël reen yu tooy ya def ko ci biteel bu 1 litre, def ci kaasub ataaya, natt ko ba mu fees ci ab coxub dugub, mooy coxu suuna, mu sotti ko ca di ko naan ñetti yoon për bis. Yaram wuy xasan, infection, lu ko gën a gaaw gisuma ko, te noonu la gaawee ci ndoxu siti. Kon mbokk yi, point boobu lu am solo la, ngeen bàyyi ko xel. Jeexut nag, waaye foofu la ñuy yamandi ak yéen.
Su ko defee kon waxtaan wi caxat la ñuy bëgg a indi tuuti ay point ngir nit ñi mën koo bàyyi xel.
Li nga xamante ni moom la ñuy fajoo, moom la ñuy dundee. Gàncax nag boo ko du dundee mu lay faj wéradi, xam nga du yomb kon. Waaye boo xoolee léegi nag li xew mooy waral lu nekk rek nit mu dal nit, xeeti tawat yoo xam ne doo xam fu mu soqi ko. Waaye kon buñ bàyyee xel li ñu xam ne suñu boroom jox nañu ko rek, yaakaar nañ yu baree bare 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 duutu nekk ci problème. Caxat nag mu nekk garab goo xamante bi dafay law, day law, mën naa law lu toll ci ay mètre mètre. Du doon garab gu jóg, waaye garab guy tasaare ay lawtanam la. Mu doon garab goo xamante bi mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci xeeti lekk yi nga xamante ni moo xewoon ci jamono ji yi nga xamante ni moom la ñuy wax cere, di ko def mbuum. Waaye yemu ca rek, daanañ ci faj seeni aajo ci reen ba. Kon suñu ñëwee nag mën cee xuus tuuti rek ngir ñu bàyyi xel caxat ak caxat fi mu toll nii ni mu baree ci àll bi ak ni ko nit ñi ñàkkee xam. Xob yooyu gis na ko togg di ko booleeg ñeexum gerte di ko lekk. Loolu yaatu na, nit ñi lu ëpp loolu lañ gën a xam. Waaye xobam yooyu tamit boo ci amee ngëpp mën nañ ko def comme ni ngay def ataaya, comme ni ngay def ataaya, togg ba mu ñor nga def ci tuuti suukar, def ci sa tuuti naana naan. Anam boobu tam lu baax la ci ko man, waaye bu boobaa xob bu tooy bi nag moo ci gën. Lu toll ci sës ngëpp nga def ko ci sa baraada togg ko, su la neexee nga baxal ndox mi ba mu bax, nga mel ni lu koy invisé rek, def ci sas naana, def ci sa suukar tuuti naan. Soo ko naanee yow sa bopp balaa ngoon yow di nga xam ne lii nga naan loo war a répété la, ndax lu muy def ci yow xam nga ne baax na. Nit lépp lu mu naan rek su baaxee da koy xam, moo koy njëkk a xam ñëpp. Dis na ko ba tey baxal ko ci liitaru ndox, ba tey ngëbu xobi caxat sotti ko ca, bu seddee nga xent ba mu set naan ko ñetti yoon par bis, kaas verre matin, midi, soir. Dis na ko naanee noonu moom xob bi ba tey. Dis na boole lawtan bi yeeg xob bi yépp def ko ab takk, togg ko ci lu toll ci 2 litre ndox ba mu ñor, nga xent ba tey di ko naanee noonu. Dis na ko def noonu. Dis na jël reen ba lu mat ñetti reen, tëmbal ko ci litre ndox, di naan di dolli, di naan di dolli. Bu sàllee nga sensé defaat yeneen ba mat 7 fan. Dis na ko naanee noonu. Dis na xeet reen bi, dëbb ko ba mokk, nga lay ba mokk, nga di ko comp kuddu gu mag, sotti ci li nga xamante bi mooy litre ndox, xent di ko naan. Su ko defee lii ma wax, ana lu muy jariñ? Gannaaw ba nga xamante dégg ngeen wax ji, caxat dafa bokk ci liy raxas deret. Caxat dafa bokk ci liy nettoyer deret. Ki koy naan deretam day set wicc wicc. Ki koy naan day reesal aw ñam. Ki koy naan day ànd ak cawarte. Ki koy naan day tax lu mu lekk mu rees. Ki koy naan day tax bu tëddee mën a nelaw. Ki koy naan day tax bët yi day leer. Ki koy naan du yomb suukar lor ko. Ki koy naan du yomb mu am góomu cancer. Boo ñëwee ci rabi àll yi, lu mel ni jaan, saa bu xeexeek moroomam ba moroomam gaañ ko, mu doon ab góom, day dem ba ci caxat ba mu laxasu ca. Laxasu si boobee mu cay laxasu mooy médicament. Kon rabi àll yi ñoom xam nañ bu ñuy faju ci lan la ñuy fajoo. Naka noonu xeeti jaar yi nga xamante bi dañuy xeex ak seen moroom yi, bu ñu demee ba seen moroom yi gaañ leen, dañuy dem laxasu ca foofa, jël ca xob ya jëfandikoo ko. Caxata googu, mbokk yi, ngeen bàyyi ko xel. Kon gis ngeen ne caxat, kon rabi àll yi ñoom seen bopp xam na ne buñ combatee ba combat bi metti, ban gaañu, ban amee ci góom, caxat la ñuy dem fajoo ca. Kon gis ngeen ne caxat kon importance bi mu am ci doomu aadama. Dem na ba ci ñi nga xam ne dañoo mbuuraan, caxat da koy saafara. Dagg-dagg lu mu metti metti metti, bu njëkkan njulli yi nga xamante bi dañ leen daan jongal ci paaka, nga xam ne paaka lañ daan jongalee, ñu koy wax saatu. Njooy njooyu caxat la ñuy jël, la ñuy fajee góom bi, du yàgg mu wér. Kon buñ xewil caxat, importance bi bari na li mu mën a faj ci góom, ba ci góom yi nga dégg ñu naan góomu robaale, faj na ko, faj fu nekk mënut a wér. Boobu xamul caxat. Caxat day gëmmal góom, da koy wéral ci biir, rawatina nga di ko naan boole ko di ko faj góom ba. Góom bu mu mënta faj bu yow boroom tiit moom caxat. Góom bu mu mënta faj rek bu yow boroom tiit. Góom lu mu garaaw garaaw garaaw, boo jëlee xobi caxat dëbb ko ba mokk, nga bëtti ko ak lem, bëtti ko ak lem, jël loolu def ko ab pot denc. Boo xëyee nga raxas góom ba mu set, nga tay ko ca. Bu ngoonee nga def noonu, balaa mat ayug bis nga gis résultat. Balaa mat ayug bis nga gis résultat. Naka noonu boo amee jur goo xamante ni bii tamit jàpp nga ne dafa am tooke, bu ca lekkee rek da ngay gis da deñ. Bu la neexee tamit nga jël ko baxal ko ba mu baax, nga xent ko ba mu sedd, mu naan ko. Baax na ci jur gi nga xam dafa am tooke. Kon suñu ñëwaatee ci caxat, noonu la baaxee ci bantam boobu, noonu la baaxee ci ay bëñ. Mag ñi sax dañ daan wax ne boo xëyee ubbeekoo bantu caxat ci bis boobu doo ci umu, loo uti Yàlla mën na la ko yombalal. Gàjjan bi rek boo ko daggee njooy njooy loolu nga def ko ci say bëñ, loo boo dëgmalee programme Yàlla la ci suturaal. Boo day jaay lay jar, boo jógee di seeti koo xamante bi maanaam Yàlla jubalewu leen, bi bis boobu bu ngeen jàkkaaroo rek jàmmay am seen diggante ak ñoom.
Mooy caxat. Caxat tóortóoram yooyu bokk ci ba tey anti la ci wàllu yaram. Boo ko dëbbee ba mu mokk nga weer, soo ko boolee cuuraay li nga xam ne moom la ñuy wax cuuraay liban ak mustakaar ak li nga xamante bi mooy muñaankaase, ñett yooyu nga boole ko di ko suuroo suba, da ngay gis ne wërsëg bi day ubbeeku, da ngay gis ne tamit la ngay yëngu day dox. Te loolu mag ñi ñu ngi ko daan jëlee ci caxat. Waaye boobaa tóortóor laa wax nag, waxuma ca xob ya, tóortóor ya ngay génne. Loolu nag yanu na maana, ndax caxat doo ko fekk mu rat, doo ko fekk mukk noor ak nawet si yam, foo ko fekk rek mi ngi xobam yu tooy yooyu. Te mag ñi dañ daan sukkandiku ci garab na muy def ci lay seen xel di dalee, xam ne buñ ko jëfandikoo seen xel dana dal ci na muy def. Moo tax bu njëkkan mag ñi da nga daan gis garab yi nga xam ne day sëq maanaam ci nawet bi ñu koy jëfandikoo ci wàllum ubbeeku, garab yi nga xamante bi day sëq ci noor bi ñu koy jëfandikoo ci wàllu ubbeeku. Waaye léegi nag jamono naqari na, boo lépp la ñuy boole di ko jëfandikoo, te nawet dafa am garabam, noor am garabam. Yooyu mag ñi dañ ci amoon ak maanute, lu ci nekk rek bu tere bu preetam taxawee rek ñu jëfandikoo ko, bu jàllee ñu moytu. Ci ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci mbiru baati nag lay wax. Kon garab dafay am puissance ba yàgg, puissance boobu wàññiku. Loolu la ko xamal, la koy xamal nag mooy il faut nga xam garab bu ci nekk, ndax nawet bi nga ko dagg wala ci noor bi nga ko dagg. Kon loolu bokk na ci xam-xam. Yaram wu tàng, caxat daf koy saafara. Ba tey xob bi baxal di naan kaasu verre bu mag suba, kaas bu weer bu mag ngoon, day tax chaleur bi dégagé ci yaram bi ànd ak maanaam tàngoor wu metti. Ba yow mi nga xam ne yow la dal, boo tëddee ci lal, boo jógee ku fa toog rek dina la laaj ku toogoon fii, ndax tàngoor wi muy sentir, nga xam ne tàngoor di nga jóg lu yàgg mu des ca lal ba. Kon caxat da cee gaaw. Caxat gaaw na ci tànk yi nga xamante ni bii mooy baaroom yi nga xam day xar, day xar xar yu méttee méttee méttee, te faj ko jafe nag lool sax, ñu bari dal na leen. Te loolu li ko waral mooy jàngoroy ndoxu siti. Ku bëgg loolu saafara, wala ki dem ba yaram wi teg ay ak ñaaw lool, mel ni yaramu mbëtt, ku bëgg loolu saafara day fexe am juróom-ñeenti reenu caxat, juróom-ñeent reenu yem rek mën naa tolloog baaroom bi, mu def ko ci bidon Evian, ut kaasub attaaye bu cox ba mu fees, mu sotti ko ci. Su ko defee saa bu xëyee mu naan ci kaasu verre bu mag matin ak midi ak soir. Saa bu noonee nag dolliwaat, bu demee ba sàppi, bu ko neexee mën naa yeesalaat loolu. Waaye heure bu ko tàmbalee naan rek, moom si boppam dina xam ne lii muy naan fi mu ko jëmee yoon bu baax la. Naka noonu kazalika.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube, di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk.